Leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dund bi day jee.
Billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokki taalibe yi ñu baaxoo topp suñu site internet www.ahibaahilkhadim.org, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëf, waaye di ndokkeel baax ñu koy topp ci Ahibahil Khadim TV, suñu Ahibaahil Facebook page officielle. Ñu ngi leen ziar bu baax, di wéyandi rek ci liggéey bi comme ni ñu ko xëyee woon yéen ci sous commission yi nga xam ne ñoo seq liggéey fii ci kër Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Mohamed ci màggalu Serigne Touba bi nga xam moom lañ amal fii tey di 8 septembre 2020. Ñu wéyandi rek taxaw ak sous commission santé rek di benn bànqaas ci social, Baye Sidi Touré mi nga xam ne moo ko jiite ak Serigne Abdou Seye ak Cheikh Pape Malick Diop. Ñu fas yéene laaj rek Baye Sidi, sous commission santé fan la toll ci wàccuwaay ci barab bi, ci ñaata kaa ngeen fi am ak sous commission santé daal fu ngeen toll ci jamono ji ci wàccuwaay liggéey bi?
Waaw, aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Cheikh, ñu ngi lay ziar, di ziare waa commission presse communication bi ngeen àndal bu Ahibahil Khadim li nusrat diinil xawim. Fii ngeen ñëw ci commission sociale ak solidarité, ay sous commission yu bari composé wu fi. Fii nag di commission sous commission santé. Mu mel ni bi gars yi tàmbalee baas bi rek la ñu tàmbalee suñu liggéey, waaye nag stand bi moom tey la commencé liggéeyam. Mu mel ni nag ren ay mbóot da cee feeñ yu baree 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 bari, ndax màggal xaas la ñuy màggal, ndax dañoo wax ni bis bii moo yamoo woon nag na mu amee woon ca Seexul Xadiim. Kon màggalu xaas la. Li ci des it muy lii xew ci jamono te troublé addina bi yëpp. Yàlla it mel na ni defal nu tawféex ba bu fekkee ne tënk-tënkub jamono la, mel na ni sunu borom dindi na ko, ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko dindi. Ndax kenn ku nekk réere woo ni tey jii Touba namoon na événement yu mel nii tem jafe woon lool. Yàlla ni defal nañu tawféex ba tey jii moom ñëpp dañoo maase sant ba kenn feebaru daanaka rek. Waaw, kenn feebaru daal, ndax liñ lay jàmbat yu néew a néew la, yu néew lañ lay jàmbat ci ay xañ na bopp yi metti, fatigue générale comme asa ni mu daan amee, loolu daal lañ lay jàmbat. Waaye amul lenn lu bees loo xam ni nit jàmbat na ko fi ba mu jaaxal nu ba mu jaral évacuation wala yu demee noonu. Ñu ànd nag ak jàmbaar yi nga xam ne ñoom lañ ko séqal, di sëñ Cheikh Malick Diop mii bokk ci Seex si, ak sëriñ Abdou Seye Dieng mii nga xam ne moo yore commission sociale fii ci section Touba. Ñuy ay jàmbaar yoo xam ni ñu ànd nag ak président commission nationale bi di sëñ Kamal Dia ak sëñ Talla Touré, sëñ Omar Seck dëkk Koungheul, ak Baye sëñ Diop Makhtar, sëñ Bassirou Niang, ñëpp ci commission bi. Mu mel ni ren daal résultat yi ñu jàpp ne am nañ ko ci ndimbalul sëriñ bi la, waaye du loon lu ñuy séntu ndax ni jamono bindoo. Loolu daal en général loolu mooy li nga xam ne man moom laa bëggoon wax. Li ci des it docteur yi ñëw nañ bu baax a baax a baax ak seen yéene, ndax directrice bu centre hospitalier yi ci région bi, yi ci département Touba yëpp ñëw na fi. Directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni ñëw na fi, léegi lañ ko yóbbu ànd ak moom dem ci sëñ bi mu siyaar. Ak vraiment nag koor yi yëpp nag, koor yu bëree bëri ci wàllu santé yi jaar nañ fi, vraiment ñaax ñu prévention yeeg yëpp daal, wax du yàlla. Waaw.
Waaw, jërëjëf Baye Sidi. Kon mu mel ni wax nañu rek ci médecins yi nga xam ni ñoo fi jaar ci bànqaas yi ñu jógee. Waaye commission bi tamit ndimbal gi nga xam ni moo ci am ngir événement yi nga xam ni gëjoon naa am ci dëkk bu sell wi di Touba Mbacké, ngir Ishrina Muharram gi nga xam ne moo fi njëkk a, moom lañ wax moo fi njëkk a amaat ci ni mu amee ni autonomie bi am nii ak mbooloo mi fi daje népp. Sa gis ñu ci benn cas boo xam sax donte daana am ay bopp yu métti wala yenn feebar yoo xam ne daana évacuer ban dem ci kaw, si yooyu amuñu ko. Kon mu mel ni ndimbalu ku tedd ki wuy si na ci.
La hawla wala quwwata illa billahi alil asim. Xanaa di sant yàlla rek ginnaaw bin ñaanalee Serigne Mountakha Bachir mu yàgg lool ci kanamu addina bépp, ci kanamu jullit yëpp, sunu borom wéral ko, waaye nag yàggal fi sunu sang bu tedd bu yi di Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamad, yàggal ko fi te wéral ko. Di am mbégte lool Ci commission bi nga xamante ne sous commission bi nga xamante bii ne day ab bànqaas génn ci commission sociale. Sous commission bi nag jàmbaar jiitu ko muy Serigne Sidi Touré mii, waaye nag ñu ànd ko Serigne Abdou Seye Dieng ak mboolem nag ñi nga xam ne bii ne ñoo seq sous commission bi. Wax dëgg Yàlla, liñ doon séntu ci sous commission bi lépp réussir na ci bis bi nga xamante ne bii ne Serigne Touba dafa ñaanoon Yàlla suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga may ma defal ma bis yi gën ci samay bis, muy bis bi ma dajeeg yow. Ni mu ko waxee démb tombeeg bis bi ñu jëlee woon Serigne Touba Njaareem indi ko fii, nga xam ne ci waxtu woowu fekk na Serigne Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo nekk xalif njëkk nekk xalifa Serigne Touba, dégg nga, doon xalifa Serigne Touba, muy bis démb bi mu tombee ak bis boobee. Tey jii ni ko Serigne bi waxee, ku fi fanaan guddi gii ñu jégal say bakkar. Kon sous commission santé liggéeyam ci wàllu wér-gu-yaram ci tolluwaayu jamono fii mu toll, ku ne xam na ne fii ku fi ñëw xam na ne bay na ci waar wu am solo. Waaye nag loolu nag tombe dajeeg nag ndimbalul sëriñ bi ci lépp loo xamante bi doon nañ ko xalaat wala ñu di ko yaakaar wala ñu di ko séntu wala ñu di ko bàyyi xel, suñu borom dimbale nañu ci, suturaal nañu ci ba loolu gisuñu ci lenn. Kon Yàlla na jëm ca kanam, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba bàyyi fi sëriñ bi, sëriñ bi nekk suñu kanam yàgg ci gannaaw.
Di jiital ci nuyoo bi suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Moussa Mbacké Mohamed, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te defal ko ak wéram. Di siyaare bu baax suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ bokk liggéey bi, comme ni ko ñu fi jaar ñëpp waxee, di ci jiital Baye Kamal Dia mi nga xam ne moom moo jiite commission sociale bu nationale bi, di ci teg Serigne Bassirou Niang, di ko siyaare bu baax a baax, di siyaare Serigne Sidi Touré mi nga xam ne moo jiite commission santé. Yàlla def ñu ànd ko ak Serigne Mbacke Jigal ak Baye Malick mooy nga xam ne moom lañ moo doon wax léegi. Ñi siyaare ñëpp rek di wax ne wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax a baax ci taxawaay bi, ci kilifa yi ni nga xam ne taxawee nañ ko ci li nga xam ne moom la ñu dénk. Ndax xa bettuñu bett ñi nga xam ne tey jii Yàlla def na dañ daan def su bis yu mel ni daan ñëw, ñu daan am ndimbal yoo xam ne daan jógee ci li nga xam ne moom mooy lu Croix-Rouge ak feneen ak feneen. Yàlla def na ren jii mu mel ne li xew teewul ñoom jël nañ budget boo xam ne bu am solo jagleel la ko commission santé. Nga xam ne tey ñu romb nañ sax suñ budget li ñu nattaloon weesu nañ ko, ndax lu saa bu ñu médecin yi waxee ne ah li war ngeen a jëndaat nangam, nangu nañoo génnee ci seen budget ñu dem jëndiwaat ko. Kon nag ñu ngi sant bu baax kilifa yi ci nangu giñ nangu ànd ak ñun liggéey bi, nga xam ne wax dëgg Yàlla dem nañ, commencé nañ ci 8 heures ba ñu ngi ciy dugg 18 heures, te wax dëgg Yàlla commencé nañ 8 heures ba 18 heures, te li nga xam ne tey ji moom la ñu aajowoo ci ay garab ak ñi ñu war a seet ñëpp ñu ngi leen di seet, ba nga xam ne bilan bi ñu am ren jii ci ñi nga xam ne ñu ngi leen di seet ak ñi ñu amoon daaw, daanaka boo ko demee nga la amul différence. Te daaw amoon nañ ndimbal yoo xam ne feneen la jógee, te ren suñ porte suñ moyen bopp rek lañ demee, lañ la daayira bi porte moyen daayira bi rek ci lañ demee. Kon nag ñu ngi sant bu baax kilifa yi daayira bi bu baax a baax, di ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, di wax ne wax dëgg Yàlla amuñu fi benn cas boo xam ne cas bu garaaw la boo xam ne se ne mën nañoo tiital, ndax yi fi am yëpp maîtriser nañ ko ba fa faj leen ñu delluwaat ci seenu njaboot. Kon nag ñi ngi ñaan rek bis yëpp daal bu saa bu ñëwee na mel ne bis bi wala mu dàq bis bi ci kawe kawe njortu ni ko kilifa yi xalaate. Kon daal sëñ bi li nga xam daal yaa ko gisandoo ci taxawaay bi nga xam ne day kilifa yi taxawee nañ ko ci commission santé bii, ndax wax daal desuluñ ko gannaaw, te lépp lu ñu laaj kilifa yi dogal nañ ko. La saa bu ñu nee sel ñu ne waa ñu d'accord, suñ nee masque d'accord nañ, suñ nee wàllu garab médicament yi d'accord nañ, lépp lu ñu leen wax rek defal nañ ñu ko nuñ ko bëggee. Kon nag ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay, ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee.